Asalaamaaleykum waa téléspectateur u Zimo TV yi, comme niñ leen ko doon waxee boobu ba léegi, ci suba ba léegi ñi ngi fii suñu kër Baye Diop Baye Fall. Wax dëgg Yàlla, ci màggalam gi nga xamante ne moom la doon def fii ci Amdallah, macha Allah, màggal gi am na solo, bernde yi tamit mat na sëkk. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ne xéewlu nañ ba pare. Seetaan ngeen reer yi noonu bi ñuy séddale reer yi ak bi gan yi di xéewlu, macha Allah, lépp am na solo. Su ko defee nag ñu nekk nag ci cat la. Léegi nag cat gi ñu nekk nag, Yàlla dafa tombeek suñu imaam nekk fi, di leen koy présenté waale tamit yéen waa Zimo TV, muy imaam bi ngeen di dégg bu ndox ak bandax di ko nuyu saa su nekk rek, moom mooy imaamu Zimo TV. Su ko defee moom it dañ koy nuyu, dalal ko, mu wax tamit ni mu gisee màggal gi. Su ko defee incha Allahu rabbi, bala ñoo ñaan, mu yëkkati ci ay kàddu. Imaam, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal yéen waa Bundox Bandax ak waa Zimo TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen baal wax, di leen baal. Yàlla Yàlla boole jégal. Tabaarakallaa, di am kontaante bu baax nag ci màggal gi nga xam ne suñu papa Diop, ñu naan ko Diop Baye Fall, moo koy def at mu jot. Mu nekk loo xamante ne sant Yàlla la, comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee. Ñun na ma sama mbir mi na ngeen ma ko santale. Lii mu def, même ku àggul Touba, sëñ Fallou Mbacke moom moo jël ga màggal gi daal di koy indi Touba. Mais Cheikh Ahmadou Bamba moom daf noonu ku nekk fa nga nekk rek mën nga ma faa santale. Léegi sëñ Fallou moom daal di koy indi Touba. Ku mënul dem tamit nga defee ko sa biir kër. Loolu moo dal sunu Baye Diop ba mii, Yàlla Yàlla guddal fanam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Nga xam ne wóolër la woon ak sunu papa Imam Omar Ndiaye. Mu nekk wóolër wu sax nag, woo xamante ni ñoom ñaar daawuñu réeroo ci dara. Ak sunu papa Maodo Ndiaye, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Waaye imaam it ñu lay wax, nan nga gisee màggal gi? Ndax yaa ngi fi soog a teew ren wala daa nga fi teew?
Waaw, màggal gi nag moom Yàlla def na maa ngi ciy door a teew tey, ndax sama papa moo fi daan teew. Te it at mu jot buñ xëyee rek ñun da ngay dégg mu ne man maa ngi waajal dem ci màggal ak Baye Diop. Waaw, ñun nag daawuñu si dem. Kon tey bi nga xamante ne li waral ñu teew nag mooy tey moom moo fi nekkul, ñun ñu daal di fii nekk, loola waral ñun tamit ñu teew, teewalaaleel ko. Waaw, ndax kenn mënul sa kanam mën sa ginnaaw. Waaw, Yàlla def na daal comme jóge na fi, Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla beesal yërmandeem. Ñun tamit ñoo nekk ci ginnaam, nekk ci ay tànkam, fa séene noonu daal fa mu tegoon tànkam ñu teg fa tànkam, loolu waral ñu daal di teew. Waaw kay.
Ah, macha Allah, jërëjëf. Comme ni mu ko waxee rek, suñu baay boobu imaam Omar Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yeesal yërmande ci kawam ak mbooleem néew ya nekk ca barzaq, ci barke weeru safar gi, waaye ci barke yonent bi, barke alxuraanul karim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye comme niñ ko waxee léegi, dañoo nekk ci cat li fi mu toll nii, war a daal di def ñaan. Su ko defee suñu baay Diop Baye Fall mi ngi nii toog, suñu baay Baye Maodo Ndiaye moom it mi ngi nii toog, wax dëgg Yàlla, imaam it mi ngi fi toog. Léegi nag su ko defee dañuy xool nag léegi seen biir. Ah, su ko defee ñu jéem a def ñaan nag, ngeen ñaanalaale Zimo TV tamit, ah, ndax Yàlla def ñu gën a dem ba ca kanam incha Allahu rabbi. Waaw, ndax imaam moom duñ na ko ñaanala Zimo TV, moom dañ naan ko Zimo TV yi noonu, ndax Zimo TV Zimo TV am la, wax dëgg Yàlla, muy imaam Ousmane Ndiaye, El Hadj imaam Ousmane Ndiaye, noonu lañ ko daan waxee. Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Kon su ko defee rek ñu teewlu ñaan gi, incha Allahu rabbi.
Ah, bala ñoo jox suñu baay Jóob rek, nga xamante ne comme ni ma koy faral di waxee, màggal ak sëñ Touba gi màggal la goo xam ne ñëpp ko bokk. Waaw, amul tijaan, amul murit, amul xaadar, amul laayeen, ñëpp. Looloo waral sunu maam Alxaaji Soose mu am benn taalif bu mu ci defoon wu rëy wu yaatu ci diggante tijaan ak murit. Mu ne man Soose maa ngi boole tijaan ak murit ngir Maalik ak Bamba dañoo bokki murat. Murat mooy loo xamante ne ñoom ñoo ko bokkale, mooy seeni mbir. Mu ne bàyyi leen di ràññile li Yàlla boole woon, te loolu mooy yoon wi Yàlla boole woon. Mu ne kuy ràññile li Yàlla boole repp nga, yaa koy dagaan ak ko koy sàkkoo ku medd nga. Lu Yàlla may Bamba may ko Maalik si, lii ku leen di féewale looy waare se. Soowa di meew, meewa di soow, lépp niroo. As Maalik ak Bamba dañoo bokki niroo. Ñoo bokk li ñu wax ci Nabil Moustapha. Ñoo bokk doom yi ñu tuddee Moustapha.
Alhamdulilah aqil mubin Bamba ne alhamdulilahi zil ijaadi Maodo nee na. Taawu Seex Ahmadou Bamba mooy sëñ Moustapha Mbacke, moom la tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye taawu Seydil Hadji Malick mooy Sidi Ahmed si, moom la tuddee yonent bi. Ku xool sëñ Babacar, xool sëñ Fallou Mbacke, xam ne ñii ñoo yemoo. Mu ne kon Yàlla ak yonent bi lépp lenn la, Malick ak Bamba tamit lépp lenn la. Gis nga sëriñ si ñoom dañuy sagalante, waaye ñun taalibe yi nag ñun moom sagalante wun. Waaye ku xool ci sunu mag ñi rek xam ne léegi lépp benn la. Moo tax Tijaan ak Murit ak Xaadir ak Laayeen ñëpp daal ñoo war a àndandoo rek nekk benn, xam ne daal lépp benn la, jaamu Yàlla la. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm bu baax. Loolu dong lañ ci doon barkeelu. Waaw, di ñaanal sunu Papa Diop lii mu mën nii, Yàlla na Yàlla defal ko mu fekk ay at yu baree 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 bare. Yàlla may ko mu dund 200,000 at. Ndax Yàlla boo koy ñaan kat da nga koy ñaan li gën a bëri. Yàlla boo ko ñaanee 100 at te mu may la 50 at, 50 at bëriwul.
Waaw.
Waaye Yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan 200 at. Mu ne ah man sama jaam bi mu mbong na de, wala sama jaam bi moom xaw naa kii de, daal lay may 100 at. Waaye boo ne ko may ma 100 at, mu may la 50 at. Kon loolu boo koy ñaan da nga koy ñaan la gën a bëri.
La gën a bëri.
Waaw, moo tax boo loo bëgg ñaan Yàlla da nga koy, bu dee xaalis da nga koy ñaan ay milliards. Su la mayul ay milliards may la ay millions.
Ay millions.
Waaw, kon Yàlla Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Sunu Papa Diop Yàlla na ko Yàlla may mu am at yu baree baree bare.
Amiin, amiin.
Moom ak njabootam.
Amiin.
Tabaarakallaa, kontaan nañ bu baax a baax ci sëñ Ndëri Diop mii nga xam ne sama waay la, ñun ñoo booyandoo. Sunu baay Diop mi moo ñu yar.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, booba yàgg na. Mu nekk koo xam ne maa ngi moom ba léegi, man maa ngi Ndëri mosuñoo jàppante ak xale ba ni ñu nekkee mag. Mosuñoo xuloo, mosuñoo werante. Loolu Yàlla moo ko def.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla defal ko jàmm moom bu baax a baax a baax.
Amiin.
Yow tamit sëñ Buuba ñu ngi lay ziar tamit di wax ne yéen ñaar moom du ngeen ñaar, kenn ngeen.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla barkeel leen bu baax.
Amiin, amiin.
Ba lii ngeen seen ànd bi Yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Ndax ay ñaar ñoo xam ne jël seen lépp tuddee ko Jumeau TV, muy ñaari seex. Kon Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Man de li ma ciy wax rek mooy màggal gi bu manqué woon mat na fi mu ne, ndaxte sëñ bi ñëw na, ndaxte kii li papaam doon dox dox na ko. Gis nga kii papaam daf daan wax ni yéen ñaar ñii man mosuma gis ñu ñaar ñu ni mel, xaritu ren ba déwén jafe na.
Jafe na wallaahi.
Te moom seede na ni saa yu ma ko rombee ni mu ne mu ni ma gëj ngaa gis Jóob, man ko fa laa jëm wala fa laa jóge, te loolu lu dëggu la. Te moom tam loolu dafa dem ba ni seet na ko ba xam ni dëgg la, dëgg la ci man. Saa yu ma ko rombee buntu kër ga, su ma fii laa jëm si wala fii laa jógee jëm kër ga, loolu mu di ko seedeel. Kon nag léegi su doon jotaay bi dafa manqué, mat na ndaxte moom ñëw na. Teewaay bii mu teew ren yaakaar naa sax sëñ bi daaw ko teew, kon mottali na kóllëre. Kon moom yal na ko Yàlla jàppale. Gis nga sama doom bi dafa toog léegi bi kii di toog di lekk bi maa ngi koy wax sax mu ni kii dafa niroog Pa Oumar Ndiaye, boobu xamul moom kan la. Maa ko leeral léegi, Yàlla xam na ko billaay. Kon liñ fi doon wut yal na ko Yàlla mottali. Màggal gi yal na Yàlla def at mu jot mu man li mu man mu man lu ko ëpp. Waaye moom itam yal na ko Yàlla jàppale, ndax li ko papaam bàyyi leen wax dëgg Yàlla téye na ko bu baax. Te it gis naa ba papaam jógee ba léegi ko papaam wëlóor leen te woon mu ngi dox tànk yooyu, loolu rek lañ ko doon xoole. Gis nga kii waxumal dara, ñun ñi nga xam dañoo susun ci papaam nekk xarit papaam, dafa jël ay yére ñun ñëpp ko ne mu jox la ko. Billaay moo tax man yére bi ma papaam jox, bi ma jox papa mu jógee ci papaam, dama koy tiitaroo. Moo tax du ma ko sol ci affaire kii yi, dama koy sol di ko barkeeloo. Kon nag moom maa ngi koy sant di sant wuy juróom yi génn àdduna. Su ma ko gisee rek mel na ni wuy juróom moom laa gis. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf. Ma fàtte woon Kii tey bi muy bind tur yi, bi ñuy jàng xatmu bi,
Mënuma sori.
Waaw.
man mi sax la woo ci néeg bi pour ñu bind ko, waaye foofu la jëkk a jooyee. Surtout bi ñuy bind sa turu papa Alaaji Umar Ndiaye, bi ñu koy bind, man loolu sax moo dawloo sama yaram. Moo tax bi ñuy tudd, bi waaj a jàng ci xatmu ba egg si Alaaji Umar Ndiaye, dafa daal di jooy jóg dugg ci néeg bi. Dégg nga, kon ma xam ne moom tam bàyyee na ko xel bu baax. Moo tax bi añ bi pare ñun nañ leen jëkkat, maa ngi jëkkat kii ndege mu ni bool bi jëm ko Umar Ndiaye nañ ko jëkk a tibb. Kon loolu kóllëre la. Kon ki dem bàyyee nañ ko xel bu baax, waaye buñ ko bàyyee xel it Ousmane mi bàyyi nañ ko xel. Waaw, kon kii am na wax yoo xamante ni mënu ko wax ndaxte xolam dafa fees. Wóor na Yàlla ne bu lu ci bari daf may woo ni ma waxal li parce que mënu maa gis nga léeg-léeg maa koy forcé ni ko am na loo xam ne yaa koy waxal sa bopp. Léegi biñ toogee bi ñu jëkkee dikk dañu woon du wax, man maa ko ne il faut que nga wax, ndaxte am na loo xam ne yaay borom, il faut nga wax ko, yow yaa ko mën a wax. Même man su ma ko mënee, Su ma ko xamee, yow yaa koy wax, ndaxte yaay borom mbir mi. Am na loo xam yaa fa mën a eggal sa bopp, kon fa il faut nga wax ko. Moo tax yu bari mënu ko wax. Kon moom tam yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla jàppale. Comme yonent bi daf ni benn tib benn tib soo ko jàllalee, fexe ba nit jàllale ko ci gémmiñ, moo gën tabax junniy jumaa. Moom mu fexe ba créé lii, jàkka yi nekk fi ku ci nekk lekk nga ci, dégg nga, kër yi fi nekk ko nekk. Kon nag moom yal na ko Yàlla jàppale. At mu jot lii mu man, yal na ko yal na man lu ko ëpp. Waaw, moom daal laa ci doon wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Fi mu ne kay wax ji ferenkalaayu na. Li ma la wax rek fii ne mënatuma wax, ndax lii ma kii ma jàkkaarloo bu ma waxee rek dama sama.
Ñaanal rek Ousmane, ñaanal Ousmane, Ousmane ñaanal. Ousmane ñaanal.
Jàng Fatiha, salaatu Fatiha. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Yaay sun borom, doo sun morom, ba al nu yaa xam fi lori féete, buur jégal nu. Jégal nu laa ilaha illallahu, tuub nañ ci yow te duñ gëm ku dul billaahi. Bu yowmal xiyaamee bul nu laaj lu mel ni ay bor, ñun ñoo ayib, jéggal nu lépp luy mbir. Baal nu sunuy bàkkaar, buur Yàlla, bul nu isaab, jéggal nu buur Yàlla, ñun ñëpp bul nu iqaab. Laysa lana mawlina siwaaka ya rabbana aqisana hadaka ya malikal mulki ya man jàlla an xawadin irham jami alwara ya hadiyan rada. Admim lana nurana واغفر جرائمنا تهدي الأوائجنا يا واسع الرحم برحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.